Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki réew mi. Seen doom di tudd Mbaye Sour, dëkk fi Kaolack, mooy waxtaan ak yéen ci tolluwaay réew mi ci élection yi ñu dëgmal, muy élection yu am solo ci réew mi, ndaxte dañuy woote benn pàcc ci pouvoir yi ñett yi am ci réew mi, muy pouvoir législatif. Ah, pour loolu nag askan wi war nañ cee gindiku, ñu ànd ci ñun ñëpp rek bokk ci gindikonte. Mbir mi nag toll na foo xamante ne ku toog ku ne rek boo moytul ëllëg da nga màtt sa loxo wax ne man kat damaa toogoon seetaan. Ndax it pouvoir bi muy élection législative, foofu la ñuy wootee, muy Assemblée nationale, foofu la ñuy wootee lépp loi bu war a doxal réew mi. Loi bu fa duggee ñu rejeté ko rek, mooy réew mi tàmbali tardé. Te loolu ñuy wax cohabitation ci tubaab, di wax maanaam ànd dëkkandoo dëkkandoo bu rafet. Soo demee ci yenn réew yu développé yi tam day am foofu, waaye ñooñu dee fekk ñu jiital dal ak mat ak yar ak i teggin ak bëgg réew ma. Et malheureusement nag du ma ne amu fi, waaye bëriwu fi, ndax it ku nekk sa bopp ngay tal, ndax ku ne da ngay seet la yàqal sa morom ci politique. Fii Sénégal noonu lañ ko gisee. Ba tax ne suñuy wootee jël ci sama xam-xam bu gàtt, jël majorité bi jox ko ki fi toog mooy li gën a wóor, ndax su leneen amee li muy jur mooy projet de loi bu ñu jël, maanaam bu ñu ne comme daal dañuy woote pour dugal ndox biir Touba wala Kaolack, wala dañuy woote autoroute Kaolack Dakar Mbour, wala bi jëm Saint-Louis jaar Tivaouane, bu lu fu mënta dugg ci lu baax rek, ñoom dañuy li ñu gëm mooy dañ koy rejeter. Pour lan? Pour que ki jiite du am ci diggante bi ba élection yi ñëw benn lu baax lu mën a samp, lu wér lu mën a samp, ndax su ko defee bu ñu eggee foofu ñu mën koo daaneel. Su ko defee nag yooyu su amee cim réew, li muy jur mooy pëcc xool yi daal di am. Su ko defee ñeneen ñi lal ci yenn prix yi yéeg, ceeb yokku, du diwlin, suukar, ainsi de suite, ba jéggi doy jéggi doy goo xam ne ñun ñi nga xam ne dañoo néew doole pour attan ko du mën a nekk. Alors que boobu ñoom li ñu gis rek mooy toog ca bopp réew mi. Alors que élection 2024 ñëwagul. 2024 ñëwee nag, su boobaa nag na nga xam ne président de la République Yàlla moo koy tànn, te lu waaye waxoon na ca dellu, kooku jarul tiit. Kooku ñun askan wi mën nañ koo fa saafara suñu bopp, la ci yoon di ci dëgg, di ci ànd ak ndogalu borom bi. Bu neexee Yàlla loolu mooy am. Waaye lii nag nañ ci def tànk bu baax, ndax it su keneen jëlee doole ci Assemblée nationale, gëm naa ne ñun ñi néew doole danañ sonn lool, ndax lépp lu baax muy bourse sociale, couverture médicale universelle, lépp lu ñu bëgg a def tibb sax def ko ci yokk, ñu ne gaz nar na yokk, président ne nañ ko jël subventionné ko, wala ceeb wala diw, dañuy lànk. Liñ ci jublu nag ñoom mooy que rek moom bu mu amati benn ndam ci diggante bi, ndax bu ñu eggee fële mu wàcc. Donc su boobaa it jafe-jafe la ñuy jural bu méttee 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 métti. Moo taxoon rek may naa ci partagé ak askan wi. Su ko defee ñun ñëpp nag ñu xam fi ñu teg suñu tànk, xam lu ñuy def, ndax it tey wooteel réew mi moo am, mais wooteel parti amul. Wooteel réew mi nag mooy ki fi nekk fal nañ ko eggalee, jeexalagul, nañ ko jox jumtukaay yu mu eggalee. Su demee ba jeexal nag, su boobaa nag ñu xam ne rek billahi wallahi benn buur mooy am, mooy Yàlla, te kenn mooy dogal muy moom. Leen lu way mën da nga xam ne su boobaa dana naax saay. Loolu nag laa amoon lu ma bëggoon a séddoog yéen. En attendant, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaan ngeen déglu ko xel te bañ koo dégloo xol, ndax it li ñu may wax lu ma xam la, lu ma leer la. Ma bëggoon rek ñu partagé ko mu wër. Ah, di ñaan rek Yàlla nañ ko dégg xol, Yàlla nañ ko dégg xel te bañ ko déggoo xol. Su ko defee rek Yàlla indi jàmm ak dal ci réew mi, bañ su ko defee échéance bu ñu dugg rek ñu génn ci comme nañ ko daan génnee bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf askan.